Dégg ngeen kat wax jooju waa ji laaj ko ne ko mataa kuntu nabiyan, mu ne ko kuntu nabiyan wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Looloo waral Sëriñ Tuubaa ne ko nubuwwatuhu qablal baraaya qadin jalat. Moom ak tàggum nubuwaam am na ko te suñ boroom bindagul benn mbindeef. Bokk na ci ay xar baaxam te suñ boroom defagu ko ci zaahir mu gane si jamono. Xam ngeen ni keroog bi suñ boroom jëlee ruux yi dajale leen ca aalamu sarri ga, keroog ba mu naan alastu bi rabbikum, li njëkk a dégg mooy turu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom dong mooy yëkkati woon kàddoom naan balaa balaa balaa. Loolu bokk na ci ay xar baaxam. Looloo indi salli wa sallimana ala man qad ajaaba bi balaa yawma alastu awala qabla zawi takallumi. Waaw, bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Seydina Isa bi nga xamante ni yonentu la woon ci waa banu Israil. Keroog bi nga xamante ni Isa alayhi salaatu wasalaam mission mat na ba mu war fee jóge, dégg nañ ko kat li Alquran di nettali naan Isa nee na nit ñi: yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrat wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Yéen waa bani Israil, ab yonentu bu dëggal laa bu suñ borom yabal ci yéen, waaye maa ngi leen di bégalee ne am na beneen yonentu bu war a ñëw ci sama ginnaaw. Turam ci kaw ñu ngi koy woowee Ahmad, waaye turam ci suuf nag ñu ngi koy woowee Muhammad. Xam ngeen ni foofu la sufiyanke yi dajaloo d'accord daal di ne nit dina am ñaari tur. Xam ngeen ni nit man nga koo gis fii ci suuf muy dox, daal di tudd Ismaayil, nekk ca kaw mu ngi fa tudd Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu mooy li nga xamante ni Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam junjoon na ko aw nitam lu jiitu mu fiy jóge. Loolu nag xanaa day tolloo hadis bi nga xamante ni Ibnu Abbas moo ko soloo. Ibnu Abbas nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na: maa baxasallaahu nabiyyan ila axada alayhi l-miisaaq, la in baxasa Muhammadu huwa hayyun la yu'minanna bi wala yattabi'annahu wala yansuranna. Amul benn yonent bu suñ borom mës a yónni lu dul ne fastante na ak yow kóllëre. Kóllëre googu mooy lan? Su ma jëlee Muhammad alayhi salaatu wasalaam yónni ko, ngeen daje jamono yéen ñaar, nga dib yonent mu dib yonentu, na nga jël sa prophétie seeyal ko ci biir prophétie am, topp ko, doon ab taalibeem di ko liggéeyal. Amul yonent bu suñ borom mës a yónni lu dul wax na la loolu ba nga d'accord, mu door laa yónni nga daal di ñëw. Loolee nag bokk na ci li muy tegtale. Seydina Omar ibnul Xattaab mas naa gis genn waaraate bu ko yéem ci Ancien Testament. Mu daal di jël waaraate gi, yéemu ci lool, ñëw di ko wan Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi mu wanee waaraate gi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, keroog bi ko yonent bi xoolee, dafa mer ba mer bi feeñ ci xaw xar kanamam. Mu ne ko: yow Omar ibnul Xattaab, ndax dangaa bëgg la daloon nit ñu njëkk ña ci alku daal di leen dal? Xanaa xamoo ne Moussa mii nga yéem ak waaraateem ba ñëw di ma ko wan, maa ngi moom buñ daje woon jamono dara du ko jariñ lu dul mu jël prophétie seeyal ko ci sama biir prophétie, ñëw topp sama ginnaaw ni ngeen toppee sama ginnaaw, di ma liggéeyal ni ngeen may liggéeyee ba keroog muy am sama ngërëm. Loolu nag mooy tolloog falaa taqiisunna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yukfiha sinimaaru lil Mustafa xayri xalqillaahi mansilatun la wuji at nahwaha kullal wara aaru raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru kiltaa yadayhi lahu sahyun tulaasimuhu bëstun wa bëstun liman laanu wa man jaaru. C'est Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na bu leen jël Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko gam-gamle wala ngeen koy dendale kenn ci yonent yi. Day mel ne nga gis biddiw wi di ko tëkkaleeg weer wi. Nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam am na wàccuwaay woo xamante ni buñ ko muri woon mbindeef yépp dinañ gëlëm ndax kenn attanu ko ci. Nee na mbindeef yi bu ñu gisee ak mbaax di ko njëkkante, mbaax moom dafa daw ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu daal di fay toog. Suñ borom def nañ ci ñaari loxoom yooyu, genn loxo gi ci lay dimbalee mboolem koo xamante ni sàkku ko si moom ak yiw, yeneen loxo yi nag ci lay dóoree noonu yi ak moom alayhi salaatu wasalaam. Yeneen bi yëpp suñ borom jël ko teg ko mu nekk ci seen kaw moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dégg nga ni ko sëriñ bi waxee: huwal imaamu imaamul mursaliina ma'an wal anbiyaa yatihim fil jawaabu mama yawmal qiyaamati taati rusulu qaatibatan wal anbiyaa lahu wal kullu qad wa kima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam mboolem ku Yàlla mos a yónni mooy sam njiit.
Bu yawmal qiyaamee, bu mbindeef yépp jàkkee nekk ci tiitaange bu metti, nga xamante ni mboolem yonent yi bu Yàlla mosa yónni, du Noox, du Isa, du Luut, du Ibrahim, du Aadama alayhi salaatu wasalaam, kenn koo xamante ni mbindeef yi ñëw nañ ci yow di sàkk ci yow ndimbal. Keroog bis bi nga xamante ni suñ borom dana ànd ak mer bu gën a doy waar, kenn ku nekk ci ñoom day daw ay responsabilité, nga gis muy yëkkati kàddoom naan: "Nafsi, nafsi, sama bopp laa tal, sama bopp laa tal." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomu la ñuy dégg su keroogee muy yëkkati kàddoom naan: "Ummati, ummati, sama xeet bi, sama xeet bi, sama xeet bi, sama xeet bi." Bokk na ci ay xar baaxam moom alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ni keroog bi mu feeñee jamono, jële nañ ci Sayyidatu Amina mi nga xamante ni mooy way juróom. Nee nañ Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu feeñee, li mu njëkk a def mooy daa sujjóot. Bi mu sujjóotee, daa di tisli ñetti yoon, malaayika yi encerclé ko, mu dégg malaayika yi naan ko: "Assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya rasulallah." Ca googee jamono, Sayyidatu Amina bi nga xamante ni mooy way juróom bu jigéen nee na ca jamono joojee am na leer bu bàyyi koo ci man boo xamante nii waxuma la Makka, waaye Kaysar bi nga xamante nii boo taxawee, boo jógee Makka ngir bëgg a dem Kaysar, 2 weer ngay dox ngir di egg Kaysar. Nee na leer bu mu génn ci man, boo taxawee Makkatal Mukarrama da ngay séen pale Kaysar bi, ña nekk ca Kaysar. Boo toogee Makka da nga leen di séen ci seen pale yee ñu toog. Xanaa loolu de mooy tolloog nuurun asiimun qad yara bihi qusuuru Kaysara man kaana fi ummil xuraa Makkata xayral quruni. Keroog bi nga xamante ni Rasulullaay feeñ na jamono, ca la leer boobu daal di feeñ. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, foofee ca Makka aman na sawara su fa nekkoon soo xamante ni nii 1000 at sawara si def na ko munta fay. Sànni nañ ci lu ne munta fay, ren ni sax def nañ ko sawara si munta fay. Waaye keroog bi nga xamante ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñ na fii ci kaw suuf, sawara soosu fi saasa la fay. Xanaa loolu de mooy tolloog xawat xawaariqa badat an ruwaati sabatat ka misli naari ut fi at maa mihaa daqami. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waa Màkka suñ borom mayoon na leen bëtum ndox, bëtu ndox boo xamante ni yaatuwaay bi àgg na ci 40 kilomètres, waaye daawuñu ci sant seen borom tabaaraka wa taala. Dañ fa daan dajaloo ci diggante ay góor ak i jigéen di fa njaaloo ak di mooy suñ borom. Keroog bi nga xamante ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñ na fii ci kaw suuf, ndox moomu daa ñiis ba jeex tàkk. Xanaa loolu de mooy tolloog wa aynu saawatallati qad azumat wa jallati li fursi qabla millati wa suyirat kal adami. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaamu, jenn waaye ca waa banu Israil 200 at la toog di mooy boroomam tabaaraka wa taala. Keroog bi nga xamante ni jëmm jooju génn na àdduna ci zaahir, suñ borom tabaaraka wa taala daa wax yonent Yàlla Muusaa ne ko: waa jooju nga xamante ni mooy na ma 200 at, demal ñu sang ko, sàng ko nga tanga denc ko, jéggal naa ko. Keroog bi nga xamante ni yonent Yàlla Muusaa jóg na dem di jëfi ji digal loolee, waa banu Israil gépp a fàq topp ko, ndax jëmm joo xam ne 200 at dajee nekk fii ci kaw suuf di mooy boroomam, tey xëy mu génn àdduna, yonent bu doy ni Muusaa di ko jullee di ko denc, lii de yéem nañu. Keroog bi nga xamante ni nii yonent Yàlla Muusaa denc na jëmm jooju ba noppi, jaam ñi daal di koy laaj ne ko: waa ana lu waral lii? Ana kii lu tax nga denc ko ak li mu nekkee woon fii ci kaw suuf? Mu ne suñ borom tabaaraka wa taala moo fëgg sama mag ne ma jéggal naa ko, demal nga jullee ko te denc ko. Mu ne ko, ñu ne ko ci lan la ko borom bi tabaaraka wa taala jéggal? Mu ne dafa ma jëloon ab téere bu ab injiil, injiil gi nga xamante ni yonent Yàlla Isaa moo ko yoroon, moom la waa ji yoroon doon ko jàng. Bi mu koy jàng benn bis ba yëg si ci turu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te boobu Muhammad ganeegul àdduna, daa jël turu Muhammad taf ko ci jëwam xool ko. Suñ borom nee na ci loolu laa ko jéggal ba tàbbal ko àjjana. Bokk na ci ay xarbaaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jëmm jooju ñu naan Anzala. Anzala, Muhammad daa jëloon loxoom teg ko ci bopp bi ne ko dama lay ñaanal barke. Keroog bi Muhammad jëlee loxoom teg ko ci bopp Anzala, daa di koy ñaanal barke ba bàyyi ko mu nee tuf, fa la Anzala jaaree feebar boo mën a am. Bu fekkente nii da ngaa am taab wala nga am góom, da ngay ñëw rek Anzala daal di ciy raay boppam, bu ci xoosee bopp bi loolu nga tàkkoog moom. Bokk na ci ay xarbaaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Sidina Abu Hurayra mi ngeen di dégg mu siiw lool ci téere hadiis yi, mënta liir, mënta bind, xamutoon dara te daawul jàpp, luñ ma sa wax da koy fàtte. Seydina Abu Hurayra moom nee na damaa ñëw ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko bëgg naa nga dimbali ma, yow mi Yàlla yónni, sama xel neexul, munumaa liir, munumaa bind, te lu ma dégg fàtte ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko yàqal sa mbubb, mu ne nii mbubbam. Nga gis yonent bi di jël loxoom rek naan nii, di jël.
Soxna soosu ñu naan Ummu Mahbata. Ummu Mahbata, keroog bi nga xamante ni yonent bi gàddaay yéen a Makka di jëm Madinatul Munawwara, dafa ñëw ànd ak Seydina Abu Bakar, lu mel ni xiif daal di leen dab ci yoon wi. Ñu daal di jàdd ci kër soxna Ummu Mahbata moomu, ne ko dañoo bëgg nga may ñu lu ñu xéewloo. Ummu Mahbata daal di yëkkati kàddoom ne ko: yow mi Yàlla yónni, fii de dara amu fi, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Genn gàtt moo fi nekk, te gàtt gaa ngi jigéen la, daa loof, amul dara, weenam yi sax amul daraay soow. Mu ne ko indil ma gàtt bi. Bi mu indilee gàtt bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu daal di jël loxoom jàpp ci weenu gàtt gi, da koo bàyyi rek ween wi fees dell ak meew. Ñu naan, mu daal di ciy naan, xéwlu ci, jox Seydina Aboubacar mu naan ci, xéwlu ci. Ummu Mahbata moomu, keroog bi jëkkëram daal di dellusee, daf ne ko damaa bëgg nga jox ma ndigal ma fekk Muhammad alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwara tàbbi ci lislaam, te noonu la amee. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Seydina Asmaawu, Asmaawu bintu Abi Bakr ni Siddiq. Asmaawu moomu doom la ci Seydina Aboubacar. Yoroon na yére boo xamante ni nii daka daan jël rek, tawat bu nit mën a am ak tawat bi lu mu mun ci doon, boo ñëwee day jël yére gi daal di koy xooj, dindi ko, ne la naanal, nga naan ci, tawat bi daal di deñ. Ñu ne ko waa yére bi foo ko jëlee? Mu ne leen ci yére yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Dégg ngeen jëmu jooju ñu naan Xattaada, Xattaada Ibnu Nuhmaan. Keroog ca xaswatu Uhud, ba ñuy xeex xare Uhud, xeex bu metti boobee, ca lañ fuqee benn bët bi. Biñ fuqee benn bët bi, fekk daa waroon a am ab siit. Mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko sama bët bii laa bëgg ñu delloo ma ko mu mel nam melan, damaa war a am ab siit te bëgguma koo xoolee bët bu fëq. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ñaar de moo mën a am: bàyyi nii sa bët bi, bu yawmal xiyaamee suñu borom fay la ko, wala ma ñaanal la ci rek. Mu ne ko ñaanal ma ci léegi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di jël loxoom teg ko ci bët ba, bët ba daal di mel nam melaatoon. Ca la weyee weyam yu siiw yooyu ba muy présenté wu ci buur jullit boobu, naan ko annam nu lazi salat ala raddi aynihi fa radduka fil Mustafa ahsana raddi. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ni yonent Yàlla yu sax képp la suñ borom mës a téyel jant bi keroog ba muy xeex ak jabaar yi ya. Suñ borom téyel na yonent Yàlla yu sax jant bi ba keroog muy gañe jabaar yi ni, suñ borom door a bàyyi jant bi mu door a so. Muhammad alayhi salaatu wasalaam jël na boppam bi teg ko ci pooju Seydina Aliyu, daal di fay tëdd far nelaw. Bi mu nelawee daal di yeewu, xool jant bi so, mu daal ne Aliyu: ndax tàkkusaan daa weesu? Seydina Aliyu ne ko waaw, tàkkusaan weesu na, yow mi Yàlla yónni, alayhi salaatu wasalaam. Mu daal di jóggatiku, daal di xool jant bi, tàllal ay loxoom, ne ko: allahumma innahu fi taatika wa taati rasulika. Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay xamal ni Aliyu mii ci topp la rek la nekk ak topp sab yonent. Damaa bëgg jant bii so na génnaat leer naññ, ma julli tàkkusaan mu duggaat. Suñu borom génne jant bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli, mu daal di sowaat. Loolu bokk na ci xar baaxam alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ay xar baaxam moom alayhi salaatu wasalaam, am na jëmm joo xamante ni nii dafa amoon tawat bu metti ci ay testicules am, olof naan ko waa Yàlla, nga xamante ni mujjël na daawul mën a dox, day mujj di raam, lu ne mu daal di ciy dugg. Ñu daal di koy jël, yàlla ko indi ko ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne ko am na ci benn teen boo xamante ni mas naa galax ni ko yàbbi ca, demal ca teen boobu, boo ca naanee mu wér. Keroog bi waa ji naanee ci teen bi la loolu tàqalikoog moom. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lab gii yonentu Yàlla Muusaa labal Firawna, suñ borom mi ngi ko ko may ci darajey Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gaal gii nga xamante ni yonentu Yàlla Noox joowoon na ko, teer ga mu teer ca Yaman, mi ngi am ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci ay xar baaxam moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonentu Yàlla Yunus mi jën wa wannoon ak diir bu yàgg bi mu def ci jën wa ba sàbbaal suñu borom sàbbaal bu siiw boobu ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, suñu borom mën ko génne ci jën boobu ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag màggal guddeem gi lu yell la, lu màgg la. Moom ngeen dégg Seexul Xadiim di wax naan: mawliduhu muazzamu mubarakun muhtaramu tahzimuhu yanatimu ala zawi taqaddumi tahzimuhu bi sunnati yaquduna li jannati bi izdiyaadi minnati li muxlisin muazzami. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada faxtariman wa azami. Képp ku màggal guddi Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, bu yowmal xiyaamee kenn du la hisaab. Waaye màggal ga nag fexe leen ba na tege si sunnaas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Fa man yuazim mawlida xayral baraya.
Badar ga. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musarrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman adar yawma unaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahami. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jël sa benn dërëm, sa benn dërëm def ko ci guddi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mel nga ne ku teewe xarek Unayni, mel nga ne ku teewe xarek Badar ba noppi dimbali Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Fa kullu man qad adara mawlida afdalil wara muazzaman mubassara bi sukkarin aw lahami fa innahu qad zafira bima yudimul basara wala yulaaxi darara yawma ijtimaahil umami. Gàmmu googee nag nga xamante ni ñu ngi koy taxawal, jëmm ji nga xamante ni moo njëkk a taxawal gàmmu ma nga dëkkoon Irak, ci bërëb bu ñu naan Irbil. Jëmm jooju ñu ngi ko daan woowee Abu Sahidil Muzaffar al Kawkabari. Kooku mooy ki njëkk a gàmmu ci kaw suuf. Abu Sahidil Muzaffar al Kawkabari moomu daan na def su weeru gàmmu masaana teru, mboolem koo xam ne prisonnier nga, day dem neexal ñu génne la. Daan na woo Sufyaan yi di leen jox ay koddaay, ñuy ñëw di wax, kenn ku nekk ngay wax ci li nga xam ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu leen di jox ay neexal di leen bégal ba fajar. Mu di ko def ay at yu gën a yàgg. Am jëmm ju bàyyi ko Maroc ju ñu naan Ibnu Dihyata. Bi Ibnu Dihyata ñëwee, daal di koy taalifal benn téere bu tudd taw Tanwiiru Nadiir fi mawlidi xayril basiir, mu daal di ko ci may 1000 diinaar. Ñu jëlee ci Sibtu Ibnu Jawzi ci benn téere mu tudd Mir'atu Zaman, nee na Abu Sahidil Muzaffar moomee, guddi gàmm googu mu daan taxawal, nee na teewe naa ci boo xamante ni rey na 5000 xar, rey na 10,000 ginaar, rey na 100 fas. Lii mu joxe rek ci ay tàngal mat na 150 000 tàngal ci ñi ko teewee woon fépp ci jataay boobee keroog. Ngir lan? Xam darajaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muhammad moomee de, ñi dul jullit sax seede nañ ak mbaaxam ak kaweem ak gën gi mu gën ci àddina. Am na jenn jëmm joo xamante ni ci atum 1354 ñi ngi naan ko Faris Bak al-Xuuri yi, ma nga dëkkan ci réewum Syrie, ab ministre la fa woon. Am na podium buñ ko invité woon, bokk na ci kàddu yi mu yëkkati, nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo gën ci lu Yàlla yónni, ne bokk na ci mu'jiza yi ko gën a yéem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, keroog bi mu feeñee jamono, Perse yi ak Romain yi seen palais yooyu nga xamante ni mooy palais yi gën a màgg, rot gi mu rot daanu ci suuf, loolu mooy tolloog iwaanu Kisra Sanaa. Bu ko defee nag, moom moomee nag, suñ Borom tabaaraka wa taala moom dong la ñu roy loo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Moo waral Seexul Xadiim ne man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fii diinihi fa huwa maxruurun yaran ni xamaa. Képp koo xamante ni yaa ngi roy keneen ku dul Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waru nga te doo daje xéewalu suñ Borom tabaaraka wa taala, xanaa ak meram rek. Salla alayhi allazi bil haqqi arsalahu abdan rasulan nuuran lahu liman salima. Suñ Borom daal di yëkkati diine gi gën ci diine yi, daal di koy jox Muhammad alayhi salaatu wasalaam, muy diine lislaam. Képp ku sàkkoo dajeeg suñ Borom ci génn diine su ëllëgee bu dul diine lislaam, àjjanaay suñ Borom ja doo fa dugg de, te nañ la dàqu nañ la ca. Wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Suñ Borom nag may ko mu am mu'jiza ju kawe, mu'jiza ju tedd, moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Daan na yëkkati kàddoom naan: innama ana rahmatun muhdaatun, man duma lenn lu dul yërmande buñ joxe. Bokk na ci ay kàddoom moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nee na bu yawmal qiyaamee, bokk na ci ñi nga xamante ni liwaa'ul hamdi damay nekk, fa la ñuy nekk di fa seelu di ànd ak man, ñi nga xamante ni daawuñu dañ mukk daan julli ci man alayhi salaatu wasalaam, ñi daan ëpp ñu daan julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mas naa toog ak saxaaba yi ne leen: ndax du ma leen xibaar ku gën a nay ci mbindeef yi? Saxaaba yi ne ko: ah kay, yow mi Yàlla yónni. Mu ne: jëmm ji nga xamante ni fu mu dégg sama tur ñu ne Muhammad, du ci teg sallallahu alayhi wa sallam, nee na kuy nay kookoo la gën a nay. Bokk na ci ay mu'jizaatam moom Muhammad alayhi salaatu wa salaam, Alquran bii nga xamante ni suñ Borom tabaaraka wa taala jox na ko, nga xamante ni kenn mës na gis lu mel ni Alquran, kenn mës na indi tamit lu mel ni Alquran, muy mu'jiza ji gën a kawe, mu'jiza ji gën a màgg. Lil muntaqa mu'jizaatun laa yubaarizuha illa saqiyun taridun laa yaram nihama. Sawaahirul haqq laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin aadal fuaadu hamma. Alquran mooy li nga xamante ni mooy seede dëgg gi seede Muhammad alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee.
Zalama ku mbàqol moom amul genn saafara lu dul tàbbi sawara rek. Kon nag mu mel ni dañuy résumé rek ngir sóor waa kuréel bi bëgg ko moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam di njariñu kese. Di ngeen sàmm boobu nga xamante ni nii daa ñëwoon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow mi Yàlla yónni, mata saa, yow yonent Yàlla bi, kañ la bis penc? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: maa a'dadta laha, ana lan nga ko waajalee? Mu ne ko: waajalee wu ma ko julli bu bëri, waajalee wu ma ko koor bu bëri, waaye maa ngi ko waajalee bëgg Yàlla akub yonentam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: almaru ma'a man ahabba, nit ku nekk ku nga bëgg rek moom ngay nekkal su ëllëgee. Moo tax bokk na ci ay kàddu daan na wax naan: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naas ajmain. Kenn ci yéen du ñu reconnaître ak ngërëm ak ngëmam li fekk gënal ma ko boppam, gënal ko njabootam, gënal koy waajuram, gënal ko nit ñëpp, ñu door a nangu ne kii kat gëm na. Loolee nag suuf sëriñ ci la tegoon tànkam ba féete kaw ñëpp. Te ngeen ci bayit bi mu naan: baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Képp ku am xel rek xam nga ni man Cheikhul Khadim jël naa sama wasila def ko muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Jumlata maali wa midaadi wal qalam adiyatun lil Mustafa baabi ni'am. Sëriñ Tuubaa nee na sama alal, sama daa, sama xalima, jël naa lépp def ko muy addiyee Muhammad alayhi salaatu wasalaam ngir bëgg gi ko bëgg. Muhammadun wasilati waraati lahu balaaxati lahu fasaati. Nee na Muhammad mooy sama sëriñ, mooy sama noflaay, mooy sama kàddu, mooy sama fasaa. Lakk yaa nabi manazili wa mawatini wa mawadihi lakk bil ula mutahawisi. Nee na yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jox naa la samay kër, jox naa la samay dëkkuwaay, jox naa la sama dëkk, jox naa la lépp ngir jëmmi ma ak suñu Borom tabaaraka wa taala. Muhammad alayhi salaatu wasalaam moomee nag, suñu Borom tabaaraka wa taala lim koy fonk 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 ko ci lenn lu dul jikko rek. Loola waral Alquran taggu ko ci wa innaka la ala xuluqin asimin. Yow kat am nga jikko yu tedd, am nga jikko yu mag, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bokk na nag ci ay kàddoom yoo xamante ni nii daan na ko dénkaane ci ak mujjantalam. Xam ngeen ni bis bi nga xamante ni nii moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi tàmbali di dugg ci ak mujjum jamonoom, bokk na ci kàddu yam daan wax moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam: sama àpp kat mi ngi bëgg a jegeñ. Liñ tegtale sama àpp nag moo di at mii dafa mel ni ci lay génn àddina. Loolee nag li ko joxe leen dong la mooy Seydina Jibril daan na def weeru koor bu nekk mu daal di ñëw ànd ak man nafar ak man kaamilu Alquran bi benn yoon. Waaye weer wi kat ñëw na nafar ak man kaamilu Alquran bi ñaari yoon. Loolu nag tegtalewul lu dul ne sama àpp jot na, damay waaj a génn àddina. Bokk na ci ay mbiram moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daan na wax saxaaba yi naan leen: baadiru bi ahmaali saalihaat fa sa takunu fitanun ka qita'i laylil muslim. Na ngeen gaaw jëm ci jëf yiw, na ngeen gaaw jëm ci jëf yiw. Ay fitnaa gi ñëw yoo xamante ni bu ngeen ci yegsee dina ñuul ba mel ni daggiti lëndëmi guddi. Fitna yooyu bu ca yeggee, nit dina xëy gëm Yàlla, balaa ngoon a jot mu weddi Yàlla. Fitna yooyu bu ca yeggee, nit dina gontu gëm Yàlla, balaa asamaan wa set mu weddi suñ Borom tabaaraka wa taala. Jële nañ ci Ayuba ibnu Basir mu ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee ci mujjantalu addinaam di waaj a tàggoo ngir ñibbi ci Boromam tabaaraka wa taala, daf ñoo jiite waxtu suba. Bi ñu jiitee waxtu suba ba noppi, mu yéeg ci kaw minbar bi. Nee na keroog bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéegee ci kaw minbar bi, tagg na suñu Borom tabaaraka wa taala, daal di julli julli bu bari, daal di jéggalul waa Uhud, saxaaba yi faatu woon ci xare Uhud, daal di leen ñaanal Borom bi tabaaraka wa taala. Ña ngay yëg dégg mu taxaw ca kaw minbar ba di yëkkati kàddoom nga ma nga naan: ayyuhan naas iqra'u minni salaam ala man tabi'ani min ummati ila yawmil qiyaama. Yéen samaw nit, yéen samaw nit, na ngeen roy ci man ak jàmm ak képp ku topp sama yoon ba yawmal qiyaamatil akbar. Dégg nañ ko mu naan: ayyuhan naas allahu allahu bi salaati maratayni. Yéen samaw nit, yéen samaw nit, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli. Ayyuhan naas ittaqullaaha fi nisaa'i usiikum bi nisaa'i xayran. Bokk na ci kàddu yooyu mu doon wax, nee na yéen nit ñi, na ngeen di dénk jigéen ñi aw yiw, na ngeen di dénk jigéen ñi aw yiw, na ngeen di dénk jigéen ñi aw yiw. Ayyuhan naas inna abdan xayruhu llaahu bayna dunya wa bayna ma inda llaahi faxtaara ma Ñoo koo xamante ni suñu borom tànn loolu ko ñibbi ca moom ak des fii ci àddina, waaye jaam boobu nag tànn naa dem dëkkaale boroomam tabaaraka wa taala. Keroog bi mu waxee loolu rek, Seydina Abubakar ni Siddiq daa tàmbalee jooy. Mu ne leen: ayyuhan naas, saarati naar wa aqbalatil fitan ka qita'i laylil muslim. Yéen sama nit, sawaraas àllaaxira de suñu borom taal ko 1000 at mu xonk cur, mu taalaat ko 1000 at mu weex tàll, mu taalaat ko 1000 at mu ñuul kukk, mu bàyyi ko ci ñuulaayam googee. Wa inni wallahi maa tumsikuuna alayya bi shay'in, inni lam ahilu ila ma ahalla alquran wala uharrimu ila ma harama alquran. Yéen sama nit, maa ngi leen di waat ne diirub suñu borom bi ma yónnee ci yéen ak léegi, musuma daganal lu dul lu alquran daganal, musuma araamal ci yéen lu dul lu alquran araamal. Jëlee nañ ci Jaxfar ibnu Muhammad, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, keroog bi ko 3 fan desee ci kaw suuf, Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam daa ñëw seet si ko. Seydina Jibril keroog bi mu seetsee Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daf ne ko: yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, suñu borom yónni na ma ci yow, mi ngi feeñal sa màggaay ak sa teddaay ci sa jëmm jooju boo xam ne jagleelu ko kenn ku dul yow nii. Maa ngi lay laaj nag, waaw, tawat gii ñuy jàmbat ci yow, nan nga xëyee? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ni tawat bu ko yóbbu ci boroomam diirewul ci moom lu dul 6 fan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di Seydina Jibril: man kat xëy naa ci njàqare ak tiitaange. Seydina Jibril daal di ñëw ci bisum ñaareel ba, ne ko: yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, kay fa tajid ka, waa nan nga xëyee? Mu ne ko: ni ma bàyyee woon démb ci tiitaange ak njàqare dong moom nga ma fekkee waat. Mu ne ko: suñu borom tabaaraka wa taala tey jii kat daf maa boole jëmm joo xamante ni nii daa ñëw ngir su nuyu si la. Jëmm jooju musta nuyu mbindeef te dootul nuyu mbindeef bu la nuyoo bisu tey jii. Mu ne ko: jëmm jooju kan la? Mu ne ko: mooy Azraïl, mooy jëmm ji nga xamante ni ku war a faatu mooy yóbbu sa ruux. Mu ne ko: dama lay laaj digal ndax mu yëg si. Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ko na yëg si. Keroog la Seydina Azraïl daal di tàbbi ci néegu Sayyidatu Aïsa, mu nga fekk Muhammad alayhi salaatu wasalaam jël boppam bi daal di koy teg ci pooju Sayyidatuna Aïsa, jëwam baa ngay ñàkk, faxi bakkanam yaa ngay ubbeeku, ma ngay xool ci kaw asamaaw rek naan: bi rafiqil ahla, bi rafiqil ahla, bi rafiqil ahla. Keroog bi nga xamante ni Seydina Azraïl tàbbi na ci biir néegu Muhammad alayhi salaatu wasalaam boobu, ba mu nuyonteeg Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci kàddu yi ko wax, daf ne ko: assalaamu alayka ya rasulallah, arsalani llahu an uxayyiruka bayna baqaa'i fi dunya wa bayna an talqa billahi tabaraka wa taala. Yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, man Azraïl mii de, ñëw gii ma ñëw fii, suñu borom nee na mi ngi lay tànn loo nga gis fii ci àdduna wala nga ñibbi ca moom. Sayyidatu Aïsa nee na ñu ngay dégg kàddu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ma nga naan Seydina Azraïl: bal bi rafiqil ahla, bal bi rafiqil ahla, tànn naa ñibbi ca suñ borom, tànn naa ñibbi ca suñ borom, tànn naa ñibbi ca suñ borom tabaraka wa taala. Ñu daal di dégg nag Seydina Azraïl keroog bi muy rocc ruu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daa jàkkaarloog Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma nga naan ko: ayyuha ruuhu tayyiba, ruuhu Muhammad ibnu Abdullah, uxruji ila ridan min Allahi wa ridwanin wa rabbu raadin xayra xadbaanin. Yow ruuhu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow ruuhu sell gi, yow ruuhu teey gi, génnal wuyu ji sa borom tabaraka wa taala. Keroog bi nga xamante ni ruuhu Muhammad alayhi salaatu wasalaam génn na, jël nañ ci Anas ibnu Malik, mu daal di ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam kàddu gi mu doon mujjee wax keroog bi muy wuyu ji boromam, ma nga naan: jalaalu rabbi rafiihu, jalaalu rabbi rafiihu, jalaalu rabbi rafiihu, ba nim faatoo moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Seydina Anas nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy dugg Madinatul Munawwara, Madina moo gën a lëndëm ci kaw suuf, waaye bi fa Muhammad alayhi salaatu wasalaam tàbbee moo gën a leer ci kaw suuf. Waaye keroog bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam génnee àddina ci Madinatul Munawwara, nee na Madina gépp lëndëm ba soo tàllalee sa loxo sax doo ko gis ngir Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi génn àddina. Keroog faatoo boobu nag, Sayyidatu Aysa la ko fekk, waaye fekk fa way juróomu góor moomu di Seydina Abubakar ni Siddiq, ma ko fekkoon ca Yaman, mu nekk fa, fa la ko xibaar bi fekk de. Keroog bi mu ñëwee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daa bóof ci kanamam. Moom ngeen dégg Sidi Aji Malik di wax naan: jasaa yuqabbiluhu yabki.
Mel ni kat kuréel gi dañoo war a commencé te maa ngi guddee, maa ngi jéggalu. Xam naa ne ak li ñu war a jàng ñaanu xatmu gi, amal nañu yéene temps bi gën a yaatu bu baax a baax, waaye nag comme que dañ koo séq suñu mbokk taalibe yi, ñoo ngi dogal ñëpp ngànt, di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan képp ku fi teew rek ci daraje borom guddi gi, aajo boo am suñu Borom saafara ko, képp ku indi tamit tawat tamit suñu Borom saafara ko, suñu Borom nangul ñu mbooleem ñu ko jaamu. Ñoo ngi baalu àq ñëpp, di jéggalu ñëpp. In uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum, jërë ngeen jëf.